Monde bu positif la ñu war a créer fi mu nekk nii ci suñu Sénégal. Wax ji bari na.
Naby Vision.
Comme kenn xamul lan moo sax xew Sénégal jamono yi ñu toll nii quoi. C'est trop, c'est trop. Il y a beaucoup de choses qui se passent au Sénégal, mais yal na nu Yàlla suturaal, taxawuñu, sàmm ñu ba suñu Sénégal googu kenn bañ ko yàq, kenn bañ ko diviser. Te am nañ si yaakaar ndax élection yi passé rek wane na ko. Tey dama am ñetti message yu ma bëgg a andi. Benn bi, c'est pour la population sénégalaise. Li ma leen bëgg a wax, dama koy def ci benn misaal, benn exemple bu ma leen di jox de rockets. Rockets yi di launch, rockets yu ñuy launch muy dem ci kaw. Bu ngeen xoolee rocket buy launch di dem ci kaw, ànd ak puissance am, di dem ci vitesse boo xam ne kenn mënu ko natt. Su ngeen ko xoolee muy dem, dafa am ay boosters yuy wàcc di wadd. Moom la ñuy wax tanks, mën nañ ko tuddee tanks ou bien rocket boosters. Bu ngeen seetaanee rocket buy dem rek, di ngeen ko gis mel ni ay fusée ñuy wàcc.
Naby Vision.
Parce que ñooñu mënuñu ànd ak rocket bi ci vitesse bi muy demee. Loolu moo tax foofu la ñu mën a yem. Dama jël exemple boobu pour andi ko ci suñu life, suñu vie. Lii moo tax ma bëgg self development. Am na fooy toll ci sa àddina, dangay bëgg soor dem sa yoon, dangay bëgg launch comme roquette bi nu muy demee. Nga nekkoon ci benn groupe nit, ngeen di defante lu nekk, ngeen di waxante, ngeen di bokk ay affaire. Dem jot, bokku leen nu ngeen di xalaatee, bokku leen nu ngeen di demee. Nga launch pour yegg ci kaw, ñoom ñu taxaw. Ñooñu bu ñu taxawee, du ñu la bàyyi nga dem. Ay wax mooy am cap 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 comme ay perroquet. Moom de li mu def, moom de dugg na fii, moom day xaw ma woon lii ak yooyu yëpp. Loolu dama koy andi si lii xew tey si suñu premier ministre, suñu président et ñi nga xam ne ñoo nekk di yàq. Loolu bugguma si yàgg. Ba président Ousmane Sonko tëddee hôpital, ñu koy tëj ci prison yi, ñuy toj otaam, di ko sotti poison, di bundaxatal jabaram, di bundaxatal ay doomam, kan moo fa nekkoon?
Naby Vision.
Ñaata nit ñoo dem through li Ousmane Sonko dem through? Pour lan? Pour Sénégal mën a am stabilité, pour que moom mu mën a yor Sénégal, mën a andi jàmm ci Sénégal, mën a dimbali les jeunes ci Sénégal, mën a développer Sénégal. Moment boobu, ñi nga xam ne ñoo yore seen làmmiñ tey di wax, fan la ñu nekkoon? On entend du n'importe quoi ci Sénégal. Ay nit ñoo xam ne jamono yi mën nañoo am seen làmmiñ di wax parce que everything is fine, jàmm am na. Y a 6 mois, y a 8 mois, y a 9 mois, ñooñu taxaw ibbi seen làmmiñ di wax, kan moo leen déggoon? Kenn. Booba Macky mu ngi yore yatam, ku wax ku saxat mu dóor, kenn ñi meñwul xeppi. Ousmane Sonko ñu koy teg lu metti ba monde bi yépp di ko wax. Yàlla suñu borom bi ne muñal, maa ngi ànd ak yow. Jamono ñu toll, ku gëmul Yàlla ba heure bi war nga nag commencé gëm Yàlla. Li Macky sotti, li mu tuur, li mu suul, li mu def, xërëm yi mu nga Inde, lépp nit ñi di ko wax. Si li nit ñi di wax, Yàlla ne déedéet, Macky yu dan ku gëmul Yàlla heure bi dootuloo gëmati Yàlla. Jël Ousmane Sonko ma kenn xalaatul woon ne dina dugg palais, mu dugg palais. Mais tey ji Ousmane Sonko bu fekkonte ne amul ngor mbaa bëggul Sénégal, du ne man mënuma dem mais Jomaay demal. Mais dafa joxeñ Jomaay, président Jomaay ñëw, ñu ànd ci 10 jours ñu jël Sénégal.
Naby Vision.
Lunch seeni affaire muy dem. Ña nga xam ne nag mënuñoo dem ànd ak ñoom, ñoo taxaw tey jii nekk yore seen làmmiñ di wax. Ci suñu vie lépp noonu lay demee. Même yow ci sa life, yow mi may déglu, am na foo xam ne boo fa tolloo dina am ñun ñoo xam ne duñ la bëgg, duñu bëgg nga yegg fi nga bëgg a yegg. Jalousie mooy taxaw. Moolu mooy roquette bi may exemple, roquette bi may jël nii. Booy lënc di dem, dina am na ñoo xam ne mënuñoo ànd ak yow si boobu vitesse. Bu boobaa dañuy wadda, mais bu ñu waddee duñu noppi, dañuy aussi di wax, dañuy ànd ak jalousie, dañuy ànd ak mer, dañuy ànd ak ay fen, dañuy ànd ak ay nu ñu koy waxee, créer ay histoire yoo xam ne du dëgg, di sos. Loolu mooy li ñu gis tey. Ñu bare ngi génne di ŋàññ Ousmane Sonko, di wax lu ñaaw ci kawam. Ousmane Sonko même bu liggéeyul woon, ñun waa Sénégal dañu war a sant Yàlla ci mbalit mi mu jëlee assemblée, mbalit mi mu jëlee palais, mbalit bi mu jëlee ci gouvernement bi, sànni ko fële, ñëw teg ay nit ñu diiñ ñu taxaw pour defar Sénégal. Roquette boobu dañu ko mën a misaal ci lu nekk, ci lu bari sax ci suñu life. Moo tax bu ngeen jëlee seen temps di ko perdre ci boosters yooyu di wàcc, da ngeen di perdre seen temps.
Da ngeen di perdre seen yoon. Boo amee vision di dem si yow, di dem si kaw, ku àndul ak yow si boppu vitesse mënul ànd ak yow si dara. Ñooñu da nga leen di bàyyi à côté.
Naby Vision.
Roquette boobu buy dem, bu gisee boosters yi di wàcc, mais roquette bi du wàññeekuwaat pour jël boosters yi, day dem yoonam. Dem leen seen yoon, ànd leen ak seen gouvernement, seen président, seen premier ministre ak seen gouvernement, ngeen dem seen yoon. Bu la 17 novembre jotee, la ngeen defoon ba bandi yi jóge fi, dem leen ngeen def la même chose, jox leen les lois. Nit ki doo ko jiital ba pare di ko pakasal. Dem leen ngeen dooleel leen. 54% boobu ñu wax du sax 54%, mais comme dañu amoon ay ñoo xam ne duñu mës a wax dëgg, tout le temps ñoo ngi sàcc, moo tax ñu tegal leen 54%. Mais boo demee ëpp na sax 70%. Léegi ana léegi kan mooy opposé ñooñu? Kan moo leen di opposé? Da ngeen fi gis fii ci Sénégal jamono yi ñuy waxee opposant boo xam ne di nga taxaw nit ñi sax di ko xool ne kii opposant la. Kan? Ñu am ay 0,5, ñu am ay 2%, ñu am ay 3%, ñoo xam ne boo leen boolee ñoom ñëpp seen bopp tey jii bu ñu doon voté tey jii du ñu mat sax 10%. Ñooñu ñooy perdre seen temps, ngeen toog jël seen énergie ko def si ñoom. Come on, dem leen ngeen xool naka ngeen di dajaloowee dem voté ji massivement. Ñi nga xam ne ñoo fi toog, président Diomaye mi fi toog bëgg a liggéey, am fulaam, am faydaam, nekk jeune, un jeune talentueux, un jeune déterminé, un jeune honnête, ànd ak gouvernement am, Ousmane Sonko taxaw xee ànd ak Yàlla suñu borom bi ba Yàlla dugal leen ci palais ba. Ñooñu da ngeen di toog 6 mois ku nekk di laam-laamee, waaw li ñu waxoon ne dañ koy def, lan la ñu waxoon ne dañ koy def te defuñu ko.
Naby Vision.
Léegi si 3 mois, si 6 mois yi la ñuy ñëw, la ñu wax ne dañ koy def, ñu def ko si. Am na ay naafeq yu nekk Sénégal ñoo xamante ne ñooñu genre nit yooyu tant que jeexuñu si société bi, société bu changé. Ñii mën nañoo ñëw barka démb Ndiaye ak li ñu fi def yépp. Li ma metti rek mooy seen communication demul. There is a lack of communication avec tout ce que Diomaye fait. Nit ñi duñu ko dégg, duñu ko gis, ay wax yu sew lay doon, kenn du ko ne fàng si mbedd mi. Waxuñu ñu woon lii, li ñu waxoon ñoom dafa mel ni ils ne sont pas compétents. Yéen bala ngeen di xarab, xanaa ñi yëg si toog, ñii xamaguñu sax ruuxi pale bëgg a changer. Pourtant am na ko fi nekkoon yore yaram di leen bëgg a rey, amul kenn ku ñemee wax, benn sëriñ ibbiwul gémmiñam tey di wax lu dul di ko peut-être di ko jay. Kenn ñamul woon a wax Macky Sall non. Ousmane Sonko moo taxaw jaaxal Macky Sall te Yàlla suñu borom bi moo si ànd, du keneen. Nañu gëm Yàlla, gëm suñu bopp. Sénégalais yi nanu gëm suñu bopp. Nit ku ñuul gëm nit ku ñuul. Li Ousmane Sonko def, bu ko ab tubaab defoon fii, Yàlla ngeen koy teg sa kaw, ngeen koy teg. Malheureusement tubaab yi seen intérêt moo tax ñu ñëw foofu di acte. Jël leen sénégalais bi nga xam ne Yàlla suñu borom bi moom la wax waaw, ngeen nangu ko. Yàlla bu ne waaw nga ne déet, dangay daanu. Nangu leen dogalu Yàlla.
Naby Vision.
Les populations, dem leen massivement le 17 novembre ngeen voté pour que Diomaye am la majorité, mën a jël ay loi wam teg, dindi loi yu ñàkk fayda yi nekk foofu nga xam ne ay nit la doon protéger. Bàyyi leen ko mu jël ay loi, nit doo ko jiital ba pare di ko pakka sal. Dem leen ngeen voteel ko mu taxaw, loi yooyu yëpp mu génn leen sànni fa la ñu defar suñu Sénégal. Sama message ci gouvernement bi, muy notre président, muy notre premier ministre, avec tout le gouvernement, dañu leen fal pour ngeen defar Sénégal. Dañu leen fal pour tous les Sénégalais, moo xam jullit lañu, moo xam catholique lañu. Xam nga Sénégal dañuy wax 95% musulman, 95% musulman. Sénégal, je pense que c'est 5% musulman, parce que li ñu dégg jamono yi toll, li ñu gis ci 6 mois ou bien at mi passé, kooku góoma ne Sénégal gi dëkku jullit la, góoma ko. Kooku point d'interrogation la ñu war a teg foofu. Mais dañu leen fal pour la population sénégalaise, faluñu leen pour, je respecte suñuy sëriñ, dama leen respecté, dañu leen jox cër, mais taxuñu yéen ngeen toog fi. Dem bu metti bi ngeen di dem ci kër sëriñ si, la population metti na leen, ngeen yëg ko ngeen ñàkk ko yëg, ñu bari metti na leen. Macky Sall, loolu dafa nekkoon a big problème entre la population ak Macky Sall, mooy tout le temps mu ngi ci sëriñ si, waxaa sëriñ si li ñu gis d'après li ñu gis. Mais yéen yéen a war a jëkk a ñëw sax am fu ngeen teg sëriñ si, parce que dañ leen mën a supporter.
Naby Vision.
Dañu am ay kër kilifa diine ci biir Sénégal. Lépp la nga xam ne gouvernement bi daf leen ko war a jox, ñu yeyoo ko, dañ leen koy jox. Mais dem tànk bu bari bi, bu baree ci seeni kër, problème dina am, parce que dafa am ay sëriñ yoo xam ne ay naafeq lañ, daf ci am.
Ay sëriñ yoo xamante ne yi Yàlla taxul ñu jóg, yonenta bi taxul ñu jóg, seeni maam taxul ñu jóg, seen problème personnel moo tax ñuy jóg. Def leen attention. Nit ñi dañu xeex, ay bakken dafa rot, ay nit dañu dee ci géej gi, ay nit dañu gàddaay, lu ne xew na fi pour que ngeen ñëw toog mën a changer le système complètement. Changer ngeen presque genn wàll gi. Bu fi Macky Sall jógee, lu bari jóge na fi. Kenn xalaatul woon ne di ngeen mën loolu. Ñu leen si remercier, jiitu si Ousmane Sonko mi nga xam ne xaw naa dee pour que lii am tey mën a am tey. Ku ko reconnaître gor nga, ku ko reconnaître yow jaam nga. Ndax tey ji bu ñu toogee tey ji bay mën a wax li ñuy wax ba li di am Sénégal di am Sénégal, ay nit di delloo si seen xaalis, ay nit ñu leen di woo pour ñu ñëw pour wax, c'est parce que tout simplement am na ku fa nekkoon xeex xeex bi, nit ñi jàppale ko ba mu jële fi mbalit mi fa nekkoon. Bon nag dañuy remercier waat encore de plus le premier ministre Ousmane Sonko, dañ koy remercier waat ndax moom moo dem trou li mu dem trou ba lii mën a am lii am nii. Kuy gor war ngaa reconnaître loolu. Mais tey jii au contraire ñoo ngi gis ay nit di ŋàññi ba di si boole sax nag le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne macha Allah ku nekk di wax ne muy solo ne muy waxe, who cares? Bu fi tubaab taxawoon tey, bu doon bu mënul woon a wax sax di ngeen ko supporter. Kuy sàcc di leen jox, bu fi taxawoon lu mu mënti def di ngeen ko supporter.
Naby Vision.
Lu ngeen mënti wax, it doesn't matter. Population bi tànn nañu, ñu ngi seen président, ñu ngi seen premier ministre. Li ma leen di ñaan mooy supporter leen leen, yeggali leen liggéey bi. Da ngeen commencé liggéey, dem leen ngeen yeggali ko ci législatif yi, jox leen ko majorité écrasante, mu change loi yëpp, sànni leen fële, ñu defar suñu Sénégal. Actuellement képp kuy xeex, bul foog ne sa bopp ngay xeexal, sa doom ngay xeexal, sa sët ngay xeexal, sa sëtaati sët ngay xeexal. Ñun duñu xalaat ñun suñuy sët ak suñuy sëtaati sëtaat, suñu bopp la ñuy xalaat. Tubaab bi lépp lu mu ñëw def ko Sénégal, lépp lu muy xeex tey pour les générations à venir la. Xeex les générations à pour xeexal les générations à venir ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kanam, moo tax colonisation am. Nañ leen dem rey leen, jël lañu am ndax suñuy doom mën a dund dund gu neex. Léegi ñun ñu conscience loolu yi, léegi léegi ñu booloo liggéey ensemble, ne leen seeni doom yooyu ngeen di xalaat, ñun aussi suñuy doom la ñuy xalaat, ndax ngeen nekk fi di wax seen personnel intérêt. Ñàkk jom dafa am ay nit ñoo xam ne ñu ngi Sénégal, matuñu sax ay kilifa, dañuy déshonorer Sénégal. Léegi dafa am ay kilifa yoo xam ne ñooy yàq Sénégal, am ay xale yoo xam ne ñoom ñooy defar Sénégal.
Naby Vision.
Mais li may wax mooy dem leen ngeen voter massivement, ngeen jox Diomaye pouvoir ci biir Assemblée nationale, Diomaye mën a changer les lois, ñu mën a liggéey suñu dëkk.